Boo xam te ne dañu bëgg mu mucc ayib, moo tax ci wàllu pointage yi tàmbali nañ ko. Moom mu ngi ko expérimenté ci Ziguinchor, parce que waxoon na ni foofu mooy laboratoire bi la ñuy tàmbalee. Loolu lañ bëgg mu yaatu ci réew mi. Ousmane, na mu tàmbalee baax na.
Waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Waaw, du ngeen wax alhamdulilahi rabbil alamin kon?
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax Yàlla ñu am
Jànq ni muy revue de presse moom ah.
Leneen la.
Gaa yi ngi daanu ay leer de.
Elle est superbe.
Ndax Yàlla Ibrahima
Message yi ngi taw de.
Elle est superbe, macha allah.
Sall ngaar yi, ndax Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin Yàlla may ñu.
Bul yem si Sàll ngaari, bul yem si Sàll ngaari, day may tagg nag, day may baax sugu
Fàtteeti ba tagg
Fàttali.
paateex Sàmba Paate la gañu leen alaa gay naa ko.
su ko Paate sambala gànji leer borom tëngéej ala gay naa ko.
Ala gay na.
Samay juróom-ñaari maam ay garmi lañ nekk ci bool
Say juróom-ñaari maam ay garmi leen nga juddu juróom-ñetteel leen.
Ok.
Barke sëñ Bamba, xanaa sa xol sedd na kon.
bul yem rek si Sàll. Waaw, jërëjëf.
Ma ni alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu la taggee da ngay kii, bu la taggee da ngay kii.
Waaw, te moom sax man boo ko taggee taggaat ko, amul nu mu defee man dootuma taggaat moom, daf maa desee xam rek moo tax tagg naa la ñaari yoon war ki sëñ Bamba bu ñettee nag bu ñettee te yënguwoo dara du baax.
Pa Ousmane kiiwal ma ko. Pa Ousmane, Pa Ousmane amul noo def rek.
Waaw kay,
Waa kii na.
Waaw, si Orange Money bi rek.
Xoolal sa téléphone.
alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee nabukoor ñiip boo xamante ne nii xam na ne mënuñu changer lu bari ci réew mi tant que comportement yi changé wu.
Aïcha.
Waaye ñun Papa Assane nu danoo sonn ci di xëy teel a yeewu, dañuy dugg biir Ndakaaru di lijjanti yi këyit la la fa dugal dëj la fa, ndax ay nit ñi nga xam ne danoo war a liggéey toog seeni bureau, danoo décider dem doxi leneen balaa ñoo ñëw bureau ba, wala ñëw nañ bureau ba ña nga ca ndékki kaay ba toog, wala ña nga dajaloo ca benn bureau di lijjanti di xàjjaat li ndoxum daaw ndoxum ren, di tontine, di télénovelas, di puluf catholique était malade.
Tontine. Tontine.
Loolu moo jeex ci réew mi, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Premier ministre Ousmane Sonko, li ma neex ci ñoom ci gouvernement bi mooy wax naa la li ñuy diwoo dañu koy xeeñ ñoom, te loolu dafa am solo que sénégalais comprendre ne liggéey dëgg moo mën a suqali ab réew.
Tigi.
Réew ay caaxaan yoru ko, nañ waxante dëgg. Lan moo tax système américain bi dox? Le time is money. Amuñu temps. Da ngay gis un américain buy boole trois ba quatre jobs par jour.
Job.
Ils n'ont pas de temps pour dormir, ils n'ont pas de temps pour se reposer. Dañuy daw di liggéey xaalis ak di ko, c'est-à-dire ñi ñeen xaalis dañ koy lijjanti, kenn du ko lijjanti, da nga koy liggéey, da nga koy ñaq. Réew nag mënta dox bu ñi di tibb ci alalu askan wi di la jox, yow nga duppee sa bopp am fonctionnaire de l'État di def lu la saf, bu weer bu deewee ñu jox la ñaqi doomi aadama yooyu, yow mi koy jox sa njaboot sax la nga leen di jox lewul.
Oui, macha allah.
Donc c'est important que les habitudes changent, la mentalité change, mooy ñu xam ne liggéey day am heure, am na 8 heures de temps yoo war a def par jour. Boo wàccee da ngaa war a ñibbi. Bu la Yàlla joxe kàttan nga mën a liggéey waat leneen, nga am possibilité liggéey waat leneen, leneen loo cay def nga defal ko sa bopp, waaye toog muy dox, tëdd muy bërëb.
Tigi.
Tëdd muy nag.
Loolu la ñu ne dañoo bëgg mu jeex ci réew mi. Bu ñu koy wax, c'est pas que le slogan il est beau, on le dit. Non, on a envie que la mentalité change. Le nouveau type de Sénégalais là, ñu définir ko ci loolu, et Ousmane Sonko montre l'exemple.
Waaye.
Lui et ses ministres d'ailleurs, ñu ngi wax sànq, je pense ministre de la justice, xamatuma kan la, mooy wax ne moo jiitu ci bërëbu liggéeyukaay bi.
De la ouais.
Exemplarité boobu bu ñu ko wanee, parce que parfois aussi nit ñi liggéey dañuy am sañ-sañu def la leen neex.
Ousmane Diagne.
Ousmane.
Ousmane Diagne, tout simplement parce que da ngay gis ne jiit ba la jiite sax heure bu ko neex lay xëy.
Ousmane Diagne.
Su ko defee da nga naan balaa patron bee ñëw, xaaral ba dem toji Ndakaaru ñëwaat.
Ouais.
Donc léeg-léeg day gëj sax ca ministère ba doo ko gis.
Léeg-léeg day gëj sax ci ministère ba du dëgg. Ñoom ñuy taxawaalu, ñii di bañ a xëy, ñii di xëy heure bi, ñii di def leen neex.
Mais nabu loolu il faut mu changer. Beneen bi ci topp mooy gis nga ce travail d'audit là, merci au moins que léegi ñu inculquer ko ci culture sénégalaise.
Ouais.
Mhm.
Parce que moi je l'ai toujours dit, gis nga sàcc beeg yenn scandale yi nga xam ne mooy am bu mel ni bu port bi ñu doon wax tey.
Bi ñu doon wax sànq waaye.
Mais tu te demandes comment un directeur général, même bu dul bu port, yeneen direction yi nekk ci réew mi wala sax ci yenn cabinet yi, comment on fait pour détourner autant d'argent wala ñu facturer, def ay surfacturation yu graaw, ne ñun kat dañuy investir nangami million wala nangami milliards ci ab bërëb, te wax dëgg Yàlla après amul traçabilité, amul facture, amul dara loo xamante ne mën na ko justifier. Ñuy am possibilité wu di luubal alalu askan wi, di enrichir ñoom seeni njaboot ak seeni proche.
Oui.
Nga am sañ-sañu yow ñu jox la ab poste ne la liggéeyal ca waar wa, ngay xool na bu koor ma la neex.
Aha.
Doo génne sa tur bi ci ay recrutement ak ay
Tigi.
Exemple la rek, bàyyil bàyyil passeport diplomatique ngay jox, mais waa baal ma
joxi passeport diplomatique ak change de nom, ma chère.
Nabu ko war.
Ngoone Saliou,
Yaa ko ñeme, noonu laa ko nammee.
namm nañ la lool, wéetal nga ñu tey ci plateau bi.
Elle nous manque énormément.
Yaa ngi dégg ñu mel noonu, c'est-à-dire nga di ko def ci réew mi, loolu itam cette attitude il faut que mu change.
Oui.
Gis nga, la peur doit changer de camp, Pape Ousmane.
Kon.
Mhm.
Tigi.
C'est-à-dire que ce n'est plus nous la population ñun ñoo war a am tiit ak ragal, déedéet, ñi ñu dénk suñu alal ñoo war a tiit.
Mhm.
C'est-à-dire que bu ñu la xasee ba dëj ci siis, yow siis bi dafa war a mel ni xal ci yow.
Booy toog doo teg bu baax, da ngay cate, ndax danga naan man fii ma toog nii, su ma defee lu dul yoon, gouvernement bi dina am ay restrictions, dina am ay punitions yoo xamante ne dañ koy def ci réew mi. Te il faut qu'on ait la culture de punir aussi. Bu fekkente ne gis nañu ne y a des malversations, quand c'est prouvé, c'est-à-dire la sanction doit suivre automatiquement.
Ouais.
Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, mënoo xool kii dox ci mbedd bi nga ne ko bul saw ci mbedd bi, te yow ka ko jox directeur général ba pare jox ko ay milliards, moom mu ngay détourner di def la ko saf.
Quand même.
Mhm.
Yow mënoo xool yow tey ji am ni sénégalais buy dox nga ne ko bul lekk ba pare jël sa këyit bi sànni ko ca mbalit ba, sànni ko ca mbedd ba. Te yow wax dëgg Yàlla, ñi nga dénk suñu kopparub réew ñu ngi yor ay milliards di distribuer ay 4x4 ak di def la leen saf ci réew mi. Donc aujourd'hui ñoom ils ont un gros chantier à faire, parce que dëkk bi li fi jubadi moo bari.
Fu bëri.
Pour nag jubadi googu nit ñi mën cee amub tiitaange, moom laa la wax ne la peur bi ci ñoom la war a féete. Mooy ne yow, quel que soit poste de responsabilité bu ñu la dénk, chantier bu ñu la dénk, wala marché boo xam ne dafa nekk ci sa ay loxo, traçabilité ak transparence bi dafa war a leer nañ.
Boole ko building administratif yi, avenant yi dul jeex ak fa mu yegg.
Mais toi, tu as vu le building?
Incroyable.
Tu as vu comment il est? Tu penses que ce building là waroon na ko gëstu xool ba xam ne la fa jot a dugg lépp? Quand Ousmane Sonko ànd ak nit.
C'est ça.
Après de presque 100 millions de francs.
Mais tu te rends compte?
100 milliards.
Milliards.
100 milliards kay.
Mais nan wax ah, waaye nag xam nga lu ci neex.
Lu tàmbalee 17
Mhm.
17 di
di yéeg di yéeg.
Pa Assane, yéenekaay bi nee na moom PM bi muy dugg biir building administratif waxul kenn ko bindal ma de, moom moo yor bigam ak kayitam di bindal boppam
Moo yor bi nga fooyam.
Mooy dëgg.
ak di enquêtal boppam. Xam nga bu boobaa yóbbante du ca am, neel ma diw. Bu boobaa da ngay jàkkaarloo ne ko yow laa wax nii, yow mii diw li ma la jox nangam ci ay xaalis, dama ne ci lan ak lan nga ko dugal, fan la ñu ko investir.
Maa ko ci wóolu kay.
Looloo tax gis nga président impôt et domaine, premier ministre impôt et domaine, ku tiitul defal lu la saf ci réew mi. À tout moment man ngaa yeewu impôt ne la tar mbaj, ngay comprendre di terteri naan bi qu'est-ce qui s'est passé entre temps, j'ai rien compris.
Oui.
Il faut que ça change. Il faut que cette façon de sàcc alalu askan wi, loolu ñu dakkal ko. Il faut que possibilité ak liberté yi ñuy am di fayeeku loo dul liggéey ak di jox yenn somme salaire yoo xamante ne nii sa waay dangay waaru, parce que dafa am
Fayeeku loodul liggéey.
Et le système de pointage sax dafay tax les emplois fictifs dootul amati.
déséquilibre. Mais xam nga namu ko
Ah, merci beaucoup.
Ils
kaay ma
Audité nga fay
doivent
wax la, xam nga
liggéey ñaana.
waaw, se préparer.
déséquilibre fan la commencé?
Oui.
Mooy ne yow ñu tabb la, jox la benn directrice générale benn boîte, nga xool ab Pa Assane baa nga xool ab Ibrahima Sall mii, mu leen la ñi am nañu ay compétences, nga fay leen ay salaires yu misérable.
Mhm.
Billaay.
Oui.
Waaye yow pour nga mën a fatt yow ak nga mën a nëbb sa njubla, nga dem wuti am Mami Samba ak Papa Ousmane Cissé,
Mhm.
Tigi.
xamuñu dara ci liy xew, nga jox leen yenn salaire yoo xamante ne mérité wuñu ko.
Tigi.
Déséquilibre ñëw na. Moo tax booy xool ci société bi daa am ñu am lool, am ñu ñàkk lool.
Mhm.
Tigi.
Et je suis désolée, loolu yëpp c'est le reflet de l'administration, c'est le reflet de nos directions, c'est le reflet de nos cabinets.
Effectivement.
Tous ces votes de budget yu ñuy def ci ay Assemblée nationale, comment nos députés fonctionnent. Moi j'ai eu temps yii passé benn reportage ci benn dëkk boo xamante ne dañ ne ministre bi li ñu lay octroyer par jour ci xaalis waroo koo dépasser.
Mhm. Mhm.
Beneen ba ca topp mooy boo demee ab rencontre, boo demee fekk ñu tegal la fataaya ak pastel, ca ngay yam.
Ma ne su ma juumul Suisse la.
Oui,
Même booy bu dee da ngay voyager sax, du comme ñi nga xam ne ay classe xaw ma lan.
amul lool de, amul lool de.
Déedéet. Ba pare lépp looy def, maanaam achat booy def, c'est justifié.
Mhm.
Boo ci defee benn bu ndaw, je pense que c'était une ministre boo
Mais oui,
Ministre de la justice, de
xamante ne de la justice.
elle avait même des problèmes, je
la justice.
Exactement.
pense, à un moment donné, parce que porte woon soneloon nañ ko fii, parce que benn moment da doon vivre ci benn, voilà, benn luxe, à la limite bu waree dox benn distance bu ndaw jël oto, alors que war na koo mën a dox.
Mais justement parce que dafa am, voilà. Delloo ko pour mu fay.
Mais xam nga ñooñu dañoo am, dañuy boole éthique ci seenub liggéey.
Mais kañ la ñuy yegg?
Dafa dem ba am na benn am en Angleterre, je pense, Baye Assane, da ngay toog pour benn erreur bu ndaw, ah, ci au bas échelle lay jógee, ñoom dañuy démissionner parce que dañuy xam ne seen responsabilité dafa engagé wu.
Waaw. Oui. Oui. Ma non non da nga naan citoyen bi Naboucor citoyen la. Moom am na possibilité daaneel la.
Mais loolooy dëgg.
Ci benn erreur bu ndaw, tu seras obligé de démissionner,
Dañoo dooleel citoyen.
Waay.
bàyyi sa poste, parce que da ngay xam ne sa responsabilité dafa engagé wu.
Waay. Waaw.
Mais oui, mais loolu mooy tiitaange gi nag. Loolu mooy ne dénk nañu la dara waaye yow sa xel dalul. Mu ñuy wax fii naan liste gouvernement bi dafa yéex a génn, dafa yéex a génn, muy gaawee.
Parce que caytu gi day am
Yow dama ni Ousmane Sonko rek ku ko jiital teg ko ci bopp gouvernement rek, yow sa xel waratul dal.
problème la de.
Ministre yi fi nekk nii seen xelu ñoom waratul dal, parce que war nañu toll ci Sénégal foo xamante ne, c'est-à-dire ce n'est même plus le gouvernement qui sanctionne, c'est le peuple qui sanctionne.
Voilà.
Et ça, c'est une réglementation.
C'est le peuple qui préside.
Mais ñoom xam nañ ko.
Te il faut aller vers ça.
Il faut aller vers dans le sens où aujourd'hui boo bëggee jubbanti sab njaboot, yow da nga koy tàmbali ci sa bopp.
Ci yow.
Te wax dëgg Yàlla, suba bu nu xëyee gis ay scandale de milliards à coup de milliards ci Sénégal, loo xamante ne dañ naan investir nañu ko ci nangam, ba finalement yow da ngay am problème mu justifier li fi jot a am yépp. Ça commence par le building, ça commence par yi nga xamante ne ñoom ñooy bërëbu yi nga xam ne fa la tous ces ministres di nekk, li ces directions yi nga xamante ne ñu ngi ci biir, yooyu yëpp dañ koo war a saytu vraiment ba lu ci nekk loo xamante ne jël nañu ko te wax dëgg Yàlla warul dëkk bay saxee ci sa poos, ñu ne ko coppet jël delloo ko askan wi, boole ceeg di punir ak di tëj ci kaso bi. Man loolu laa gëm.
D'accord, il faut ñu
Punir ak di tëj. Waaw, Ibrahima également pour la même question.
Ñiy laajte ngoone, ñu ngi koy laajte rek.
Waaw, ngoone suba incha Allah dana teew.
Demain incha Allah.
daa dem ci benn mission bi ñu ko yónni.
dama ko yónni.
Waaw.
Waaw, xam ngeen ne chaque jour da ngeen di bëgg cas sur cas, muy indi dossier yu bees. Ñu koy caytoo ko càmbar. Ah, bu demee rek dina indi.
Nee nañ Norvège la.
Norvège, voilà, merci.
Am na lu ma yëg, am na lu ma yëg.
Norvège.
Loo yëgati?
Waa jàmm.
Du ma nettali, waaye lu ma yëg mu siiw.
Loo yëg?
Du ma nettali daal, waaye bu ma yëgee dana siiw.
Lu xew?
Waaw, ay ca boo ñu mayee ñu jël.
Ndekete kilifa bi ba mu demee ci building bi.
Ah.
Nan la ñi ko doon def les yeux doux.
Ndekete daf ci am ñenn ñu bëggoon photo mu bañ.
Moo ko def.
Ñenn ñooñee bokkoon fee.